Salaam, groupe de fabrication de mensonges TFM, vous n'avez aucune leçon à nous donner. Fii la Youssou Ndour gérer tourisme ak culture ci certificat de fin d'études élémentaires, kenn mosu leen dégg ngeen ñaawlu ko. Fii la ñu pend ba saaga ñun olof yi, ñu jox ko passeport diplomatique, génne ko dëkk bi. Kaaw Azoura Fall, ñenn ci war a njëkk a wax mujjee noppi. Góor googu ngeen invité fi moo fi doon fen chaque matin ni Diomaye du bopp kuy président de la République tey.
Coowal Azoura, maa ngi gis yenn patriotes yu bari ñu ngi taal seen live di naan yenn patriotes dañoo réew, bul seen réewande bu lañu ci dugal procureur de la République wala Diomaye wala lan. Je vais vous dire, les réseaux, c'est très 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 dangereux, faites attention. Là li ñu naan ñun suñu biir dafa am ay ñoo xam ne c'est des nouveaux faux comptes, ñi nga xam ne ñoom ils sont pas pour Macky, pour pro, maanaam bokkuñu woon ci projet bi de base. Léegi dañoo jël créer seen faux compte, tuddee ko Vision 50, def ci photo pro.
Naby
Léegi nag ñooñu nag ñoo rax ci biir patriote yu sew yi nga xam ne ñoom mouvement ñoom njéeme dof yooyu wër di xeex rek, ñoom ñu dem liggéey parce que wax ji jeex na. Mouvement de foule boobu ñu créé, ñoom ñoo ci rax. Léegi bañ ci raxee, da ngay gis kenn koo xam ne toog saaga procureur, bu ko fi yenn procureur, yenn borom page mag yi di live naan non patriote nekk de no. Gis nga, kaay ma wax leen, la meilleure façon de vaincre cela mooy c'est d'ignorer. Ñun Macky Sall bu ñu ignorer woon, duñu ignorer woon, duñu agsi fii, parce que de base ñun ba ñu woowee patriote 17, batterie faible 17 %, parti réseaux sociaux yi lañ woon, Facebook lañ nekkoon, lëmbee ko, ku wax ñu topp, dañ ñoo may du gaz, faale ñu fa la affaire bi continuer. Moo tax là c'est le moment de ne pas, et puis c'est bon, wax ji jeex na, politique bi jeex na, c'est le moment d'aller travailler, aller travailler les nouveaux patriotes, les mooy patriotes yu ndaw yi, yu mag yi yëpp ak ñun ñëpp suñu bokk lañ. Sénégal la quoi. Actuellement waxu politique c'est dépassé, c'est déphasé. Président Ousmane Sonko, c'est vrai, patriote ko formé, c'est le président de tout Diomaye, autant pour moi, c'est le président de tous les Sénégalais. Président Ousmane Sonko, c'est le premier ministre de tous les Sénégalais, ku ko voté ku ko voté loolu. Il est là pour tout le monde, il est pas là juste par benn parce que Pastef la. Non, non, il est là pour tous les Sénégalais, que ça soit Dakar ba fin fond Sénégal lu gën a reculé. Donc nekk leen di yéen njéeme dof yi, dellu leen ci cas yi wala ngeen dem liggéeyi bu ngeen bëggee jàppale seen président, parce que bu ngeen defee mouvement de foule, effet day nekk effet boule de neige, day delluwaat këppwaat seen kaw. Te gars yi ñu ngi leen di rax. Maa ngi gis nag de, maa ngi gis faux compte yi sew sewaan yi, Vision 2050 pro xawma lan 2000, lépp yëpp ay faux compte yi leen rax la. Arrêté leen lii.
Xam nga, diffusion de données à caractère personnel, là ça c'est un délit s'il n'y a pas le consentement de la personne.
Yéene nekk la, waaye borom moo say fanaan. Da nga yéene woon yóbbu Azoura prison, sa tuur a ngi ñëw de. Yow tamit ilaa Rebeuss, yow ndekete yaak maître El Hadj Diouf mburu foofu ko farine benn ngeen. Yéen xamoo leen luy droit di tekki. Yow nooy wootee homme de droit ne dangaa jàng droit di ñoddi nitu droit te xamoo lii? Man mii sax xaw ma ko woon. Mais yow ngay jaay soxor, jaay yéene nit ku lu bon, iñaan iññeññeti sa xaasaa bi nga mel ni tamaate loqati. Mais tamit sa tuur di nga jot de, fa ngay jaaree ñuul, yow ñuul kok.
Naby
Ñu paquetage de Rebeuss ci tàngoor bi da nga ko doon yéene lu bon. C'est à ton tour, c'est à ton tour de. Gaawal patriote yi, partagé leen ko, publier leen ko, siwloo leen ko, dañ leen ko siwloo, bàyyi fàtte problème mu Azoura. Problème a ngi nii, moo ñu yéene woon lu bon, billaahi dina dal sa kaw. Wóor na Yàlla, yow xaw ma nan jóob dina dal sa kaw. Patriote, dañ leen ko partagé, ñu publier ko, ñu abonné ko.
Azoura téye nañ ko garde à vue, fanaan loo ko ci ay pero muy tëdd. Te ngeen xam ne Azoura dafa feebar, am problème tànk, ngeen jàpp ko tey. Te ñu doon saaga Ousmane Sonko ñu ngi fii ci dëkk bi, ñu rey xale yi ñu ngi fii ci dëkk bi. Man duma encouragé Azoura ci mu saaga Macky Sall, waaye lan la Macky Sall def Azoura ba tax Azoura xolam yegg fa ba mu saaga? Te bari na ci moroom yoo xam ne dañ leen torturer. Alassane ngee, yéen gis ngeen ay vidéo ñu saaga tey ba tax ñu jàpp Azoura, ndax dañoo gën Alassane. Ñoom ñëpp ñu nga ak seeni jabar ak seeni doom. Alassane ngi du amati jabar, du am doom. Mooy nit koo xam ne day nekk ci àdduna taxawaalu te du amal boppam dara dara dara, ndax góor bu amatul ngóor dara deseetu ko. Ana ñu ko def te tudd seeni tur, ngeen dégg leen nan ngeen di def ak ñoom, yéen ñi téye Azoura tey ak Kayre. Ana borom numéro 9 boobu yoroon pistolet ànd ak police di rey xale ak Sénégal? Ana mu Mame Mbaye Niang moo tax ñu téye Azoura.
Mame Mbaye Niang nga xam ne cinq personnes dee na ndax moom ci ay wax lu dul dëgg. Ousmane Sonko ne dafa dossier Prodac, mu taxaw lu ne mu won ko ci Ousmane Sonko bañ pompe ko ci lu bon ba mu am tëdd ci hôpital, ñu rey ci ay xale, mu ne dossier amul, ñu condamné ci Ousmane Sonko ba mënul nekk candidat, te dossier Prodac yaa ngi nga xam ne am nañ kuñ ci jàpp, ñu ci jàpp. May Mame Mbaye Niang daw moom ñu saaga ko, moo tax tey ngeen téye Asura.
Naby Vision.
Te Mame Mbaye Niang tax ay doomu jàmbur dee ci wax lu dul dëgg, ci lekk alalu Sénégal. Mame Mbaye Niang moo gën Asura wala moo gën as kii nii Alassane? Alassane ngi yàq nañ àdduna, koo xam ne xeexul xuloowul, bëgg na Ousmane Sonko, tëj nañ ko 45 jours këram, mu ne da koy xooli ba xam ci lu mu nekk. Ay police jàpp ko, dóor ko ba yor pièce di pièce awraam. Ana police yooyu mu tudd, ana ñu? Wala Alassane moom du nit, wala warul màgg am jabar am doom, xañ nañ ko ko tey. Ñeen ci Sénégal da ngeen ne da ngeen di jubal jubbanti, bu leen ko yemale ci ñi ànd ak Ousmane Sonko. Ana ñu doon rey ndaw ñi ànd ak Ousmane Sonko? Ana ñu doon torturer ndaw ñi ànd ak Ousmane Sonko? Ana ñi doon saaga Ousmane Sonko? Ana ñi doon dugg ci vie privée Ousmane Sonko, di tax yaayam, di tax baayam, di ko saaga te ñoom seen yoon nekku ci? Ana ñu? Bu leen ko jëmale ci waa kër Ousmane Sonko, da ngeen mën a jàpp rek. TikTok baa ngi fi, YouTube baa ngi fi, da ngeen mën a jàpp rek, di ngeen jàpp ba doyal. Ndax waa APR ñi ba tey la Waalo gën a aay. Wax ju bon ju ne wax nañ ko Macky Sall, Ousmane Sonko, te kenn waxu leen dara, dañ leen daan fay naa leen jërëjëf. Tey ngeen di jàpp ay nit ñoo xam ne tëdd nañ kaso ba bëgg a dee, torturé nañ ba bëgg a dee, kaso yu fees dell, ñuy taxaw ay weer, ñoo ngeen mën a jàpp tey dugal leen kaso. Justice lañ bëgg, waaye neexoon na, neexoon na tey jamono Macky Sall ba ñuy saaga Ousmane Sonko ñu ne arrête. Kenn ko ànd ak Macky Sall mosu koo wax lu dul di leen fay, di leen encouragé. Ousmane Sonko tooñ nañ ko ba tàyyi mu pelante, mujjul fenn. Kon de justice am na léegi ci nguuru président Diomaye, wute naa nguuru président Macky Sall. Nit taxaw na fi ne Ousmane Sonko nañ ko rey, ndax buñ ko reyee Sénégal am jàmm, mujjul fenn. Pape Malick Ndour, Ousmane Sonko nekk na fi grève de la faim, mu ànd ak groupe dem buntu këram ne dafa dañ ko war a rey, bu deewee ma jël ay ñu jël doon ay jabaram. Pape Malick Ndour dafa continuer nekk ministre ak ñeneen ak ñeneen, ay journaliste lu ne Ousmane Sonko dégg na ko fi. Bu porté plainte du mujj fenn, dañuy jël dossier ba denc, ndax Ousmane Sonko la, saaga nañ ko lu ne, wax nañ ko ko.
Naby Vision.
Kon tey dëkk bi am na yoon, na continuer nag, bu mu yem ci waa kër Ousmane Sonko, na jàll ba ci waa kër Macky Sall ñu rey doomu jàmbur yi. Ñoom ñoo rey ay doomu jàmbur, ñoom ñoo torturer ay doomu jàmbur, ñoo jël ay nit sonal leen ba doonatuñu góor, ñii am mënatuñu dox, ñii ñu ngi tëdd ci lal, buñ fa jógee dañ leen faa jëlee. Na ngeen ci continuer, bu leen yem fii.